Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Dafa mel ni dañ leen a certifié ci xas yonent yi ak tuuti leen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu.
Sewal leen, tuumaal Te nag wax dëgg Yàlla, nit ñi day dinañuy def lu bon lu bari, waaye dafa mel ni man li may dégg ci lu bari ci ñii laa ko gën di dégg.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Mbokk
Mbokk yi, fan yële passé fàttaleeku ngeen benn vidéo boo xamante ni Oustaz Omar Sall xafidahullah defoon na ko Di jubbanti kii di Moustapha Sy bi nga xamante ni jaahil la, nit ku yées la.
al anbiya ashraful xalqi Loolu moom defe naa ñëpp ci dëppoo. Yonent yi ñoo gën ci kaw suuf, Yàlla moo Yonent yi maasumun.
Ba bi ñu dugalee vidéo bi, ku nekk mi ngi koy ŋawti ŋawtee Oustaz Omar Sall si li muy jubbanti moom Moustapha Sy.
Yàlla da leen a musal ci def bàkkaar ak yenn bàkkaar yi. Mbokk yi, Yàlla musal na yonent yi ci jikko bu ñaaw, jikko bu bon, jikko bu salte, rawatina njaaloo.
Ndax Moustapha Sy dafa fee xasoon ñaari yonent, muy yonent Yàlla Daawud alayhi salaam ak yonent Yàlla Suleymaan alayhim salaam.
Mbokk yi, njaaloo ñaawul.
Léegi nag Oustaz Omar Sall wax ko ne ko
Nan la nit di jëlee njaaloo di ko teg ci ku Yàlla ni moo gën ci nit ñi? Ñaar moo am: moom mi ko wax moo yées, moo bon, ndax ku nekk xam na ni yonent mënul bon, ndax Yàlla moo leen baaxal. Waaye nag laa xarwa, dégg nañ fi moom ci boppam kilifaam wax loolu ci yonent Yàlla Nuux. Wax nañ ko ci yonent Yàlla Nuux, loolu wax nañ ko. Kon su ñëwee moom mu wax lii, dafa mel ni rek yoonu ndox la. Dégg nañ fi doomam wax la même chose ci Yàlla, lu gën a grave ci Yàlla, wax lu mel noonu. Yàlla nga xamante ni ku ñu war a respecté la, xale bu juddoogul, tojagul ci fetti nen, wax ci Yàlla kàddu goo xam ni da ngay daal di jooy. Mbokk yi, yonent du njaaloo, ala rawati nag di njaaloog jabari doomam. Jikko ju suufe, ju bon, ju ñaaw, ju torox jooju war nañ koo teg ci yonent. Moom mi koy wax, ku ko waxoon ci kilifaam, àdduna tukki, wallahi.
Yow lii ku ko waxoon ci say baay, ci say maam, kon ngeen tukkal àdduna. Gis nga loolu noonu amoon. Tey am na kenn koo xamante ni jaar na ci ay tànkam. Nan la jaaree ci ay tànkam? Nañ ko déglu mu waxal boppam la mu wax ci yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam. Ñu déglu ko, ñu xool.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Cheikh Moustapha, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, xam nga dañ ni sa waajur bu defee loo xam ni yoon da koo dóor, mais yow dóora wula ko, dalloo wula ci kawam. Maanaam dafa am ku mas a wax ni waajuram wu góor dafay dóor waajuram wu jigéen, doom ji di ko dóor. Ñi ni ko dóor nga ku yoon dóorlu, waaye waroo ko dóor. Man awma droit dal ci kawam di ko dóor, ndax kon ma weddi sama bopp. Du dëgg, du dëgg. Waaye nag li nga wax nii, gis nga yonent yi, gëm naa ni ñoo gën ku dul ñoom, ndax ñoom sax dañoo gënante, dañoo ëppante ay daraja. Waaye nag ki nga xam daal moom, jàpp naa ni moom Yàlla moo wax ni ana bi yu awlaa bi anfusikum. Maanaam yonent yëpp nag boo leen boolee, yonent Yàlla Suleymaan mii gëm naa ni nabi yu la, mursal la, waaye gënaluma Maktoum nag. Kooku man la engagé, gënaluma Maktoum, weddiwuma ni moom nabi yu la, mursal la, lépp la, waaye gënaluma al Maktoum. Kooku nag man la engagé, gënaluma kët, gënaluma ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Keroog bi ma fi indee loterie nationale, LONASE bi, première réunion ba sama kër lañ ko defe. Keroog Pape Gueye Sarr Chef de cabinet Senghor moo fa représenté Senghor, indaale góor gi Ousseynou Seck. Tubaab ba bi ma ko bokkal commencé di indi jikko tubaab, di indi mesquinerie, te xam naa ni te guddi ga lañ ko def ci moom, nde démb ga melul woon noonu. Mu commencé di gaaralaate. Keroog bi ma fi indee loterie nationale, LONASE bi, première réunion ba sama kër lañ ko defe.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ñëwaat beneen yoon. Kon daal, Baay Pape Mboup, ziar gi sa loxo laa ko teg, nga wasaare ko ci groupe yëpp, bu ko defee ku nekk jot wàllam. Waaye nag Baay Pape Mboup, wax ji garaaw na de, maanaam rëy na daal, foor na rek. Seet ay waay, yonti Yàlla Suleymaan, li Yàlla wax ca moom. Ay waay, yonti Yàlla Suleymaan, nguuram ga. Ay waay, yonti Yàlla Suleymaan, waay yonti Yàlla Suleymaan, waay, oh waay, yonti Yàlla Suleymaan yonent la, yonent. Seet, ay waay, Baay Pape Mboup, yow tamit nag lii defe naa, duma xam lan laay wax rek, ndax nag yow dama laa jox cër. Waaw, wax dëgg Yàlla, ma gisoon ngay dajji tàppale yëpp, di teppi tàppale yi, di sànni fële, waaye wax ji daal yéeme na rek. Yonti Yàlla Suleymaan, ku ko mën a dem ba weccoo ko kenn rek, ay waajile, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw cey, bu ko keneen waxoon fii, lii ku ko fi waxoon rek ci groupe bi rek maag yow a. Waaye nag yow daal dama laa jox cër, ma ñëw, ma ñëw. Bu ko defee kon yonti Yàlla Suleymaan, lii kañ baatu lii moo tax nag gaay yi fonto woon leen fi nag. Am na ku fi fonto woon yonti Yàlla Suleymaan ak Daawud alayhi salaam. Waaye daal yonti Yàlla Suleymaan moo tax nag, parce que dafa ñu bari dañ naan mag ñi, mag ñi, mag ñi lañ gëm, mais c'est-à-dire lii ban mag rek lañ mës a dégg rek mu koy wax rek. Waaw, yonti Yàlla diw, ñu ne waaw, mu ne diwa ma ko gënal ab sëriñ nii, ne moo la gënal ab yonent. Ay waajile, ay waajile, lii daal moo garaaw rek. Yonent, yonent, yonent lañ wax de, yonent nii, yonent Yàlla Suleymaan ak li Yàlla wax ci moom. Allahu akbar. Ki ngay wax suñu maam Serigne Cheikh, bëgg naa ko de, sopp naa ko de, maa ngi koy ñaan yërmande Yàlla de. Bal sama xaritu waajur la woon, wallaay ndeysaan. Dama daan dem ba Fann Résidence, wax dëgg Yàlla, kër ga nii, fii ci kër gi it, turandoo mi ngi daagu ci kër gi, sama magu papa moo ko tuddee doom, mu ñëw sëy ji fi, sama rak koy denc. Kon kii man dama ko sopp, muy soxna Ayda Dem, fii mi ngi fi daaw. Xam nga kon kii man wax dëgg Yàlla nag dama caa foofu bokk sax. Waaye nag yonti Yàlla Suleymaan moo ma gënal ñii. Ab yonent, yonent yow yonent.
Allahu akbar, man daal maa jaaxle rek. Yonent nii ku ko mun a dem ba tëkkale koy maanaam ba mu gënal li fi lii moom musu ko wax rek. Serigne Cheikh du musa taxaw ne man li ma Yàlla may wala li ma defal wala maa fi gën Suleymaan wala dara rek. Des fois ñun tamit dañuy xaw a kii daal, dañuy xaw a doo xam daal noo koy defee. Te lii nag wax dëgg Yàlla xale bu ko fi waxoon fii ci groupe maag yow rek. Waaye yow moom maa ngi jégalu bu baax a baax, ndax dangaa baax it. Ma gis la tàppale yi nii nga ko fi daan dajji, moo tax daal. Waaye lii ku ko fi waxoon keneen ku dul yow danaa ko fi ñamal loo xamante ne rek. Maa ngi lay ziyaara nag. Bu ko defee kon ma ne la saali tasawufa ngoog, waaw, wala lenn ca ñoom ñoo fi mun a wax lii, jël nii ab yonent rek jaawale koo xam ne rek Yàlla yónniwu ko, du fi Yàlla du fi yonent bi, nga dem di ko jaawaleeg yonent nii, lu garaaw. Waaw, am na ñoo xamante jël nañ seen nit nii sax ba jaawale ko feeg Yàlla. Jël sa nit, sa xudd wala sa xawsu wala sa magum réew wala sa wàll ba jaawale ko fi Yàlla. Mooy lan? Yàlla wax la dara, digal la fi dara, am sa kenn koo xam digal na la fi noo loolu li la Yàlla digal, mu indi fi noo loolu, nga topp ko ca loolu. Kon kooku moo la gënal Yàlla. Waaw, loolu ci tasawuf rek nga koy fekk lenn ca ñoom. Dañ fiy bëgg nit daal, ñoom daal ñoo jël nit rek bëgg ko fi nii rek. Waaw, te naan noo déggoo ko, xamoo fa muy waxeek ana xumu xumoo, kenn xamul rek. Yàlla nañu fi gënal ba li Yàlla gënal ñu xam ne lii mooy li fi gën. Li fi Yàlla gënal leen nag bokk na ci yonti Yàlla Suleymaan, ni'mal Abdu, lii moo ko fi am, keneen amu ko fi. Ni'mal Abdu, waaye yow, ah, waaye yow yéen nag Suleymaan nag, est-ce que xam ngeen nag ku fi Suleymaan nag? Ah, waay waay, yonti Yàlla su do wat do. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waay, ah, pour xamal la fi nii dara it, man sama waajur mu Serigne Cheikh dañ daan bindante ay lettre, ay lettre. Du ñàkk bu ñu gisante woon ma wan la lettre yoo xamante ne ñoo ko doon bindante, bind jox sa moroom, sa moroom tontu jox la, pour muy leer. Wax dëgg Yàlla moom daal maa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko ci àjjana ya gën a kawe rek. Wax dëgg Yàlla. Waaye moo fi gënal Suleymaan nag. Ah, waaye man lii man daal, wax dëgg Yàlla Suleymaan moo ma leen gënal, Daawuda ma leen gënal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma leen gënal, moo ma gënal xutb, gënal ma magum réew, gënal ma wàll yu ñëpp. Suleymaan ma leen gënal, Daawuda ma ne moo ma leen gënal, Yaxya moo ma leen gënal, Muusa moo ma leen gënal, Isa moo ma leen gënal, ñoom ñëpp. Zakariya moo ma leen gënal, Idris moo ma leen gënal. Waaye ma ne yonent yi duñ fi moroom. Waay, ah, lii dafa war a leer te day leer. Yonent yi kenn du ñoom, rawatina nag koo xam ne Yàllaa ko xool ba seetantal ko ni kii ni'mal Abdu innahu awwaab. Lii ban kan moo am signature bi yow, maanaam garantie bi ki ngay wax suñu maam jooj, ndax am na lii. Allahu akbar. Ngi am nag yaakaar di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala mu dugal ko ci àjjana ya gën a kawe. Waaye ni'mal Abdu innahu awaab, yonent Yàlla Suleymaan da koo am. Yàlla jox ko nguur gu màgg, tàggatal nga ngelaw li muy dégg waxu picc yi, bu xorondong ya waxee mu dégg, jinne ya ak nañu meloon ak moom. O yonti Yàlla Suleymaan, tët ku dem ba jaale ko rek, koo xam ne du yonent, Yàlla yónniwu ko, du fi Yàlla du fi yonent bi, nga nar ko fee jaawale nii ak yonent Yàlla Suleymaan. Lii lu garaaw la rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye it ba léegi maa ngi lay pardonné, ndax nit des fois mun na juum quoi, mun na juum ci wax. Waaw, maa ngi gëm ne dangaa juum rek. Waaw, maa ngi gëm ne dangaa juum, maa ngi lay jàppal ngànt daal. Kii daal su ma sañoon rek nga dellu ci ginnaaw, bul nangu kenn ku la gënal ab yonent. Yonent yi ñoom la Yàlla tànn. Yontu Yàlla Suleymaan dafa bokk ca ña Yàlla wax ne ni'mal Abdu innahu awaab. Yàlla mu ne ca dëgg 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 dëgg, ay waay maa baaxul jaam. Yàlla ne sama jaam bi baax na. Xam nga yow Yàlla ku mu xoola xool xool ko ci jaamam, ci jaamam yi di ko xool di ko seetantal ba ne sama jaam bii moo baax, ni'mal Abdu innahu awaab. Maa baaxub jaam, ndax sama jaam bii kat awaab la, day tuub di dellu ci man, man la fi gëm, man la fi wóolu, man la fi yaakaar tey ak ëllëg, duma bokkaale, damay wéetal. Ay waay ni'mal Abdu, lii Suleymaan ko am de. Ah waay bàyyi bàyyi, ndeysaan, waaw par ndeysaan ndeysaan.
Waaw Mohamed Niang, macha allah, sa audio, say audio ak sa intervention macha allah rafet na lool. Waaw, foofu man li ma fay wax mooy moom Pape Mboup lu mu wax moom la engagé, moom la concerné. Xam nga l'islam dafa ñëw pour leeral nit ki nag mooy def choix boppam. Ci gàttal moom dafa def choix boppam, kon moom loolu moom moo ko engagé. Lahu maxtaara walil islaami maxtaara wa maxtaarahul islaamu xayr. Moom Pape Mboup moom lu mu choisir, lu mu tànn moom la engagé. Waa islam am na choix boppam, te islam lu mu choisir loolu moo gën. Moom société vie privée am la wax, te ñun fii nii soxlawuñu vie privée nit, soxlawuñu vie privée nit. Liñ soxla mooy lan mooy dëgg ak li gën, l'islam lan la bëgg, li am li nekk lan la, loolu lañ soxla fii nii. Après nag su ko defee fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Soo demee tam si beneen aaya bi, baada auzu billahi min ashaytaani rajim, inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Leer ñëw na, lëndëm mi ngi nii. Nit ki mooy choisir, kenn forcé wala defal lii wala defal laa, yaa xool lu la neex nga tànn. Su fekkee moom wax na Maxtum moo ko gënal Suleymaan, loolu moom moo ko choisir noonu. Xam nga gën ak moo ko gënal ak ki gën, ça fait deux. Moom am na droit ne moom moo ko gënal. Waaye ñun fii li ñu waxtaanee mooy li am li luy logique, waaw, ak li Yàlla wax mooy lan, kam moo gën, kam moo gën. Ñun xam nañ kam moo gën, waaye ki la gënal loolu sa vie privée la. Te ñun fii li ñuy waxtaan mooy lu logique li am, moom la ñuy waxtaanee fii. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk jullit yi, maa ngi bàyyiloo xel sama bopp, di leen bàyyiloo xel ci ngeen dégloo xel bu baax fi ñu jëm ak lii nuy wax. Jamono bu nekk nag ci sunu réew da ngay gis fitna yuy am di yokku, coow di bari. Mbokk jullit yi, nañ leen taxaw ñun ñëpp ñu def waqfata ta'ammul, ñu seetlu lii xew ci suñu dëkk ci jamono ji, ci ay mbindeef yoo xam ni dafa mel ni dañ leen a certifié ci xas yonent yi ak tuutil leen, sewal leen, tuumaal leen. Te nag wax dëgg Yàlla, nit ñi day dinañuy def lu bon lu bari, waaye dafa mel ni man li may dégg ci lu bari ci ñii laa ko gën di dégg. Mbokk yi, yonent al anbiya ashraful xalqi inda Allah, Loolu moom defe naa ñépp ci dëppoo. Yonent yi ñoo gën ci kaw suuf, Yàlla moo ko wax. Mbokk yi, yonent yi maasumun, Yàlla da leen a musal ci def bàkkaar ak yenn bàkkaar yi. Mbokk yi, Yàlla musal na yonent yi ci jikko bu ñaaw, jikko bu bon, jikko bu salte, rawatina njaaloo. Mbokk yi, njaaloo ñaawul. Ah, nan la nit di jëlee njaaloo di ko teg ci ku Yàlla ni moo gën ci nit ñi? Ñaar moo am: moom mi ko wax moo yées, moo bon, ndax ku nekk xam na ni yonent mënul bon, ndax Yàlla moo leen baaxal. Waaye nag laa xarwa, dégg nañ fi moom ci boppam kilifaam wax loolu ci yonent Yàlla Nuux. Wax nañ ko ci yonent Yàlla Nuux, loolu wax nañ ko. Kon su ñëwee moom mu wax lii, dafa mel ni rek yoonu ndox la. Dégg nañ fi doomam wax la même chose ci Yàlla, lu gën a grave ci Yàlla, wax lu mel noonu. Yàlla nga xamante ni ku ñu war a respecté la, xale bu juddoogul, tojagul ci fetti nen, wax ci Yàlla kàddu goo xam ni da ngay daal di jooy. Mbokk yi, yonent du njaaloo, ala rawati nag di njaaloog jabari doomam. Jikko ju suufe, ju bon, ju ñaaw, ju torox jooju war nañ koo teg ci yonent. Moom mi koy wax, ku ko waxoon ci kilifaam, àdduna tukki. Wallahi, lii ñu yëkkati wax, buñ ko tegoon benn kilifa ci suñu kilifa yi réew mii, li ñuy njëkk a saisir mooy procureur la ñuy njëkk a woo. Waaw, Umar Sall wax na dara ci suñu baay, Oustaz Diaby wax na dara suñu maam. Waaw, on réclame sa tête, on réclame sa tête, boppam la ñu soxla. Xalifa bi génn, ñëpp génn, ñëpp wax, parce que seen baay la ñu sewal. Ñoom ñuy sewal ki Yàlla bind, ku Yàlla yónni ab yonent. Li gën a doy waar nag, nit buy wootewee xam-xam, lii mu wax fa mu ko jëlee, wax nañ fa lu contre loola. Xëy na lii ko arrangé pour mu tas. Mbon dong la, mbon dong la, du leneen. Mbokk yi, borom bi nee na kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kadiba. Yàlla nee na dañuy fen, baat bi ñu wax dañuy fen. Kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kadiba. Te baat boobu ñu wax baatu yéefar la, baatu kéefar la. Ku ko wax war ngaa tuub. Man nag xam nga ñan laa yërëm? Ñi leen topp di leen déglu, gëm leen, teg leen fenn. Mbokk, même boo gëmee nit bu newul ci dëgg, ànd ci. Bërki démb dafa am ku ma woo, ñuy waxtaan, tàng na lool départ bi. Waaw, lii coow, gaa yaa ngi coow, maa ngi lay xaar, boo ci waxee dinaa dal sa kaw. Ma ne ko yàgg sa papa ak sa maam ñëw leen, faalewu ma leen, dinaa ci wax insha Allah. Su wax ci jotee moom dama ciy wax, parce que ma ne ko sa sëriñ bii lii mu wax nii danañ ko teggee, ñépp wax nañ, mais maa ngi xaar bi man sama wàll dinaa ko wax. Mu naa ma ne ko ki nga àndal jubut, jubut. Démb ci guddi 6 heures am na ku ma woo wax la même chose, ne ma oustaz, ñun dey dañoo gëmoon nangam nangam, waaye génn nañ ci oustaz, léegi dañ lay déglu yow, ndax li ngay wax nii loolu am. Man ah, man de waxuma kenn, waaye dama ne lii xam ngeen ni lii moom kuy topp aw nit moom di sukk ci wetam, gëm ay waxam, moom mu wax lu contre alquran, wax lu contre sunna, nga ni moo ko sañ, moo ko tey, war ngaa xoolaat sa bopp. Dañ la endoctriné. Te gis nga lu bëri ci yenn këru diine yi, sectoriel la gën a jege. Wallahi dañuy endoctriner nit ñi, dañ leen di dofloo ba bu yonent bi ñëwoon wax duñ la gëm, parce que yi ñu sol ci seen bopp yi la, dañ leen a solo solo sol ba booy xool nit ki di daanu, di yuuxu, di wadd. Mais genre animosité bi da ngay xam ne li ñii nit nekkatu fi. Mais nit il faut nga am savoir vivre, sa xel di xalaat. Kilifa beeg ñépp a yem, ku teggil Yàlla ñoo la sëñ bi da ngaa juuma, tuubal, da nga war a tuub, ndax lii ku ko waxoon sa papa du la neex, ku ko waxoon sa yaay du la neex. Kon yajibu ala kulli muslimin an yudafia an jamii al anbiya in taarrada lahum ahadun bi sab. Dafa war ci bépp jullit mu défendre yonent yi su kenn waxee ci ñoom lu ñaaw. Kon sama devoir la, li ñépp wax, wax nañ dëgg. Te nag ma ne ko xam nga li gën a ruslu? Waa ji ne ma naam. Mu ne sa sëriñ wax ba pare, comédiens yi sax di ko weddi. Wallahi loolu laa ko wax. Ma ne ko comédiens yi sax ñu ngi koy weddi.
Kon war nga xam ni wax bu terre à terre la wax, te it wax bu ñaaw la. Maa ngi koy digal ne ko na tuub. Rëy baaxul, kenn du rëy ci kanamu Yàlla. Kii mu waxal lii moo gën baayam, gën maamam, gën ku gën maamam, ndax Yàlla moo ne kii yonent la. Daawud yonent la. Mbokk yi, dafa am ñoo xam ne yonent bi noonu na ay dajjaal lañ, ñoo yées ci kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñoo xam ne dañuy jël seen bànneexu bakkan di ko naxee nit ñi. Yonent bi noonu na innama axaafu ala ummati al a'immata al mudillin. Li ma gën a ragal sama xeet mooy njiit, ay guide yoo xamante ni dañuy réeralaate. Ay guide la wax, a'immatal mudillin, ay guide yoo xam ni dañuy réeralaate. Nga topp leen di leen déglu, du ñu la waxal lu lay jëriñ ci jaamu Yàlla. Doo toog mukk nga dégg ñu lay wax julli, woor, tawhid, jaamu Yàlla. Non, loolu dañ ko dépassé. Dañ lay indil ay yu xomaat ci sa bopp rek di la dofloo, ngay mbëkk miir di yuux di way waaja di way ngand, c'est un philosophe. Gis nga loolu du philosophe, philo dof la. Philo dof dëgg la. Dof mooy toog di xas ku Yàlla tagg. Mbokk yi, borom bi nee na wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu nnaar. Yàlla nee na yéen taalibe yi, yéen nit ñi, bu leen jeng topp tooñkat yi, kon ñu ànd ak yéen safara de. Wala tarkanu, même boo nekkee taalibeem, bul jeng mukk jëm ci moom, bu ko jàppale ci bunt bii, bu ko jàppale ci lu mel nii, ndax lii boo ko jàppalee mooy ànd nga ak keneen bàyyi Yàlla. Te fépp foo xamante ni nit mi ngi attaqué Yàlla, attaqué yi Yàlla ni bu ko kenn attaqué, soo ko jàppalee ni ko Yàlla alagee la lay alagee, fekk tuubul wala nga tuub. Kon wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu naar. Mbokk yi, ñu jël ñetti aaya rek ci yonent Yàlla Daawud li borom bi wax. Yàlla yonent bi lay waxal jamono bi ko waa Quraysh di dal, di ko xas, di ko wax lu ñaaw, bëgg lu ko metti. Yàlla def ko ni isbir ala ma yaquluun wadkur abdana Daawuda dal ayd innahu awwaab. Allahu akbar. Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam isbir ala ma yaquluun. Li ñu lay xas, gis nga nit léeg-léeg day jàpp fi nga gën a bëgg fa la lay xase. Wallahi nit xas na yonent bi ngir man, ngir bëgg man lu ma metti te fekk xamut. Isbir ala ma yaquluun. Yàlla ne Muhammad muñal li ñuy wax. Yahud yi danañ ko def, nasaara yi danañ ko def, mushrikuuna yi wala ñu mel ni ñoom danañ ko def. Dañoo bëgg a attaquer sa ngëm-ngëm ngir merloo la, naqaral la. Isbir ala ma yaquluun. Léegi nag ni ngay muñee, xoolal yonent Yàlla Daawud, wazkur abdana Daawud zal ayd. Daawuda borom may, borom kàttan, xoolal li ñu ko waxal, lu ne tuumaal nañ ko ko. Est-ce que Daawuda xuloo na? Est-ce que xeex na? Déedéet. Kon yow Muhammad, isbir ala ma yaquluun, muñal li ñuy wax, amul benn problème. Su àtte jotee dana àtte. Waaye ki ñuy wax nii, innahu awwaab. Yàlla moo ne Daawuda innahu awwaab, delluwaakoon ci Yàlla la. Yàlla dina jël kuy dellu ci moom muy nekk ku bon di njaaloog jabari doomam. Yàlla dana ko def. Yàlla dana jël ku mel nii tagg ko moom muy bàyyi yeneen jigéen, bàyyi soxnaam di ñëw ci ay jabaru doomam. Jëf ju salte ju ñaaw ji, bëy sax rus na koo def, golo sax rus na koo def, nga di ko jiiñ ab yonent, yaa yées. Beneen aaya bi lan la borom bi wax? Wa wahabna li Daawuda Suleymaan nicma al abd innahu awwaab. Yàlla nee na yonent Yàlla Daawud maa ko may doom ju baax, te doom jee ko ëpp daraja. Daawud moo jur Suleymaan, mais Suleymaan moo ko ëpp daraja ci wàllu nubuwa. Wa wahabna li Daawuda Suleymaan. Yàlla nee na Daawud maa ko may yonent Yàlla Suleymaan, ni'mal abd. Allahu akbar. Yàlla Daawud la tagg, ni'mal abd, sama jaam bi moo baax, ni'mal abd. Yow nga ni jaam boobu day njaaloo. Borom bi nee na innahu awwaab, delluwaa kon ci Yàlla la. Mbokk yi, yonent Yàlla Daawud da doon sabbal ba montagne yi di sabbalal Yàlla, picc yi, njanaaw yi, xorondom yi, ndax Daawud ni mu mënee sabbal Yàlla. Dafa tàmm di sabbal Yàlla ba buy sabbal Yàlla montagne yi di ànd ak moom di wax. Borom bi nee na wa saxarna maa Daawuda aljibala yusabbihna wa tayr wa kunna faailin. Yàlla nee na dama tàggatal Daawuda sax montagne yi.
Même njanaaw yi bu Daawuda di tudd Yàlla yaa Allah, picc yi naan yaa Allah, Daawud bu naan yaa Rahman, garab yi naan yaa Rahman. Mbokk yi, teraanga bu toll nii, ku toll nii ci ngand, ñu di ko tuumaal tuuma bu mel ni. Moo tax Sénégal lu ne mën na fee ñëw, ndax ñun ay dofa ñu jiite. Moo tax borom subhanahu wa taala loolu la wax, tey leen ñaan rabbana laa tuaxidna bi ma faala sufahaau minna. Am na ñoo xam ne ay dof lañ, donte dañ leen a jiite wiruñu, su ngeen leen toppee ñu dugal leen. Borom bi yemut foofu, nee na maa may Daawuda ngëneel. Wa laqad aatayna Daawuda minna fadla yaa jibaalu awwibi ma'ahu wa tayr. Yàlla nee na Daawuda maa ko may ngëneel, maa ko may ngëneel. Mbokk yi, lii rek dafa doy, lii rek daa doy ci tontu bi. Ki Yàlla yëkkati tagg ko, yow mënoo koo suufeel, yow yaa ciy suufee rek. Moo tax théâtre kat yeeg comédien yeeg ñépp dañuy dal sa kaw. Ruslu na nag ci ki ñuy woowee borom xam-xam, ki ñuy woowee guide religieux, ki ñuy woowee ngand, ay théâtre kat sax di la tontu. Loolu rek doy na tontu. Ma ñëw ci benn mbir mu gàtt. Xoola yonent Yàlla Muhammad dafay roy ba roy yonent Yàlla Daawud, te xam ngeen yonent Yàlla Muhammad moo gën yonent Yàlla Daawud. Daf ñoo digal, yonent bi nee na ahabu salaati ila Allah salaatu Daawud wa ahabu siyaami ila Allah siyaamu Daawud. Nee na julli gi Yàlla gën a bëgg ci naafila mooy naafila yonent Yàlla Daawud. Koor gi Yàlla gën a bëgg ci naafila mooy koor gi yonent Yàlla Daawud. Ñu ne ah, mu ne yonent Yàlla Daawud da doon tëdd première guddi gi, bu reeree tëdd nelaw ba 3 heures du matin mu jóg julli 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 ba 6 heures mu noppalu tuuti, julli fajar, continuer tudd Yàlla. Kon yéen sama xeet, jël leen lu mel nii. Ku bëgg di naafila guddi del teel a tëdd, del noppal. Mais yonent Yàlla Muhammad dina roy ku baaxul? Ndax yonent bi dina roy ku baax, surtout ci jaamu Yàlla? Mu ne ci wàllu koor, yonent Yàlla Daawuda day woor tey dog suba, moo tax ñu koy tudde siyaamu Daawud. Mbokk yi, du jeex ngëneel yi nekk ci yonent Yàlla Daawud. Kon Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla yërëm ñu, Yàlla boo ñu jàppee suñu dof yi ci suñu kanam. Yàlla ñoo ngi ñaan nga dellu si leen, tuubal leen, nangul leen ak tuub. Yàlla ñoo ngi ñaan nga jéggal ñu. Allahumma ahdina fi man haday.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Mbokk yi, gis ngeen ne chaîne bi na mu demee woon ak par rapport ak léegi am na tuuti changement, donte nag feeñagul bu baax. Ci yooyu la ñu nekk, moom moo tax ñu tijjil leen benn bunt boo xamante ni képp koo xamante ni bëgg nga chaîne bi am avantage, am changement, nga jàpp ci liggéey bi. Noo ciy jàppee mooy nga rejoindre ci chaîne bi ci suuf. Foofu am na ay participation yoo xamante ni nit ki mën na ko def, di ko jaarale ci compte bancaire am. Lu mel ni chaque mois ngay joxe 750 wala chaque mois 3000 francs, yaay xool li nga xamante ni loolu nga mën a jàppee ci liggéey bi. Beneen bi tamit mooy bu la neexee tam pour nga jàpp ci matériel yi nga xamante ni moom la Daaru Sunna soxla chaîne bi, mën nga contacter ci 77 525 72 71. Su ko defee lépp loo ci bëgg a def nga def ko ci, moo xam matériel la lu mel ni caméra, ordinateur portable ak lépp loo xamante ni studio daf koy soxla, soxla woon nañ ko ngir gën a mën a jàllale suñu woote jëmale ci yoon Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax comme réer ni ngeen ko gisee ni mu tasaaroo yooyu fii suñu réew, kon war nañu mën a tasaare tamit lii di baax, lii di alxuraan, lii di sunna, pour su ko defee nit ñi mën ci tënku. Ndax bari na nit ñoo xamante ni bëgg nañ lu baax waaye xamuñu lu baax. Loolu la Abdullah ibnu Mas'ud doon wax naan kam min muridin xayri lam yusibu. Ñaata ci ay nit ñoom ñoo bëgg yiw waaye duñ ko jot. C'est parce que lan la? Xamuñu lan mooy yiw. Nit ki nag su fekkee da nga bëgg a jot yiw, da nga war a xam lan mooy yiw. Te yiw Moom mooy alxuraan, mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dégginu saxaaba yi. Kon ñi ngi woo mbokk yëpp ñu jàpp ci liggéey bi, moo xam matériel, moo xam loo xamante ni mën nañ ko jëndee matériel. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.